Njëgu carburant di gën a yokk fii ci diwaanu Kaolack, chauffeur yi ak jakartamaan yi mer ba futt ci doxalinu état bu Sénégal. Ñoom ñooñu sax ñoo ngi àddu ci jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji.
Waaw, sonn nañ trop. Instant bi moom fu mu yokk moom dafa jéggi dayoo, parce que instant yi moom daanaka 2000 boo ko jëndee dafa mel ni 1000 francs nga jënd, 100 amatul. Loolu liggéey lépp essence lay doon, mënatoo liggéey. Instant yi lu ñu doon am amatuñ ko, parce que tey bu njëkk ba da nga doon remplir tey 2000 francs wala 2500 nga am plein, waaye léegi ay 4000 ngay def am plein.
Bi la yokkute laal bu baax boroom jakarta yi, waral ba mënatuñoo am benn bénéfice bu ñu wàccee.
Na trop trop, te fu méttiwaayu tàmbalee fa lañ commencé. Amatuñ dara daal, amatuñ ci dara. Te clients yi, damay lancer waale message, profité clients yi nga xamante ne ñooy téléspectateur rajo télé bi, pardon, ñu bàyyi xel xam ne ñun buñ leen tegee lu métti rek, c'est parce que amatuñ dara. Mais buñ sañoon lu ñu waay fay ñu yóbbu la, parce que fu mu toll nii, bu fekkonte ne par exemple bu njëkk ba yaa ngi wàcc di remplir 2000 francs wala 1500 nga am plein, actuellement nii bu sa réservoir jeexee tàkk tàkk tàkk, yaa ngi remplir 3850, 3850. Bu dee moom matériel bi nga yor, nga bëgg a daw loolu, bëgg a daw 2500 boo versé, bëgg a ut loo yóbbul sa njaboot, yaa booy.
Yokkute carburant bi nara impacté ci askan bi, ndax ñu ëpp ci chauffeur yi fas yéene nañ yokk yi le paas.
Moom seer na trop, seer na trop moom. Fu mu toll nii dañuy xëy di wër ba ngoon jot, bu ñu taxee di remplir gasoil duñu dese dara. Li ñu am yëpp si gasoil lay yem quoi. Waaw, fu mu toll nii moom bu wàññeeku woon daal dinañu gënal daal, parce que dañuy yokk paas yi. Kon il faut ñu yokk paas yi, parce que suñu yokkul paas yi duñu arrangé. Il faut ñu yokk paas yi, te booba day métti si client yi quoi. Waaw, suñu sañoon nag moom mu wàññeeku, mu ne ñu mën a dimbali client yi, parce que su yokkuwee fu mu toll nii, il faut ñu yokk paas yi, te boobu day métti si client yi.
Dem ak dikk bokk ci li yokk komu réew mi. Jamono ji secteur boobu di tagga témbe, li ko wundu di seeraayu carburant bile. Ab laaj daal di samp ndax jotut état bu Sénégal daal di saafara yooyu la jafe-jafe.